Alors ñu wan leen Ndiaga ci vidéo bi ah.
Waaw.
Ayca na ñëw mu ngoog.
Directeur. Wax nga dëgg de, ak casquette ba.
Non, ça c'est exceptionnel.
Ndiaga ngoog.
Ndiaga kenn du ko filmer.
Voilà, mu ngoog.
Lu veste la la may de ah.
Est-ce que sibis bee rëy rek?
Waaw, veste ak casquette. Lan chemise bi?
Sibis bee mel ni grand boubou rek. Xam nga Ndiaga dafa tuuti àllub neen. Léegi nag ay sibisam day mel ni xar fépp. Xam nga xar féppe xeetu xartum la yu rëy yooyu nga xamante ni ku tuuti bu ko solee da ciy naaw.
Li xar fépp.
Moom loolu ko dal ci ay sibisam, mais bon léegi mooy loola.
Mais nag mais nag c'est quelqu'un que j'apprécie.
C'est un homme de l'ombre. C'est un homme de l'ombre.
Waaw, non, j'apprécie beaucoup quoi.
Ah, yow yaa ngi bëgg a laal laalaa kii di Ndiaga ngay wax. Kii day mbaax ko tax a tuuti sax.
Puis bon, vraiment ñun saa ñu fi doon liggéey daal, vraiment c'était un truc professionnel quoi. Waaw.
Professionnel moo tax mu ndaw ni.
Waaw, et puis bon, non, dañ ko doon gis du ñu waaw, mais nag gars yi, man nelawuma dem ba tey wala kii
Mani
Non, du nelaw de, nelaw moom da ko boolewu ko ci programme bi
affaire yooyu.
professionnel la ko tax a tuuti
Nelaw
ak lekk
de.
ak lekk.
liggéey daal.
Man jaaxal
Non,
Moo ko tax a ndaw.
na
Je sais pas comment il
jàmbaar la,
ma ànd ak
fait.
Moo ko tax a ndaw, moo ko tax
moom doo
Billaay, je sais pas comment il fait.
a ndaw.
musuma ko gis fu mu lekkee.
jàmbaar la. Ouais.
Il mange mais
Mu ngoog. Alors ex.
Et puis aussi ñu ngi koy remercier si événement bi, jàpp na si bu baax aussi.
Ah oui, ah oui, ah oui, c'est-à-dire
De même que Boubacar Diallo, sama goro la.
démb ba tey ñu ngi ñuy sonal waaye yeewu leen Hamdel ban leen non non non, pas de Hamdel, pas de ceddo fajar gi, non, pas de ceddo.
Waaw. Ak grand Youssou Ndour aussi tam ñu ngi koy remercier bu baax a baax
Ñu ne ma non, ceddo
grand Youssou.
aussi.
par force.
Waaw, ñu ngi koy remercier bu baax.
Ay, il est invité quand même.
Ndour ngërëm bi yow tamit laay bi ngay ngërëm.
Non, non, non.
Waaw, ay gërëmal.
Non, mais c'est loolu, c'est dans la logique des choses
Ginnaaw bi nga
C'est normal, c'est normal, c'est
xam nga.
judd, ni ñu koy waxee nga ne mbëri ni ñu koy waxee.
normal.
Ginnaaw bi ma gërëmee, sant Yàlla, sant
Dama sant yàlla.
Non, ñun
sama ñaari
Defal
tollooguñ foofu.
waajur.
Non, tollooguñ foofu. Non, tollooguñ.
Maa ngi sant mère xaw ma nan dafa sonn si combat bi.
Waay, vraiment ak hamburger yi
Billaay, daf may toggal, di ma jox may lekk.
Waaw, hamburger, waaw, hamburger yi lekk rek la ñuy wax.
ak ripa yi, waay, affaire yooyu.
Mbër yi, pardon, damay fo.
Waay.
Leen ma dóor.
moo gën wóor de,
Ah.
Ah,
moo gën de.
C'est xam nga tax bisu neex moom lu mu wax moo koy reetaanal boppam. Day wax mbir ba pare ree ko. Day ñu may ñuy ree au moins li ngay wax.
Reetaanal. Reetaanaatal.
Voilà.
Reetaanal.
Léegi ex, balaa ñu jàll ci beneen partie ak yeneen i invité yoo xamante ni di ngeen gis encore originalité bi suñu ndaanaan yi am fii ci Sénégal. Am nañu ay test nag yoo xamante ni nag ñu ko waajalal quoi.
Waaw.
Voilà pour nos invités.
Alors donc li ñuy def moom mooy dañuy xool image, ngeen jéem a deviner kan la. Ah donc su fekkee
Ceddo la ñuy wax, ah, pas man ak Bijou. Dama
Man damay bëgg
waaw ceddo
lay avertir nag.
a bokk nag waa
yéen
Non non non, dama lay
xaar
ñaar
avertir.
scotch.
dañuy xool écran yi. Alors ñu daal di jàllale image yi tout de suite. Allez, vous allez essayer de deviner c'est qui.
Seulement nag Ablaye, xam nga ñu ñaar
Alors kii kan la?
Je sais.
Justin Timberlake.
Vous avez 5, 10 secondes. Une,
Je peux dire.
kii solul mayo Ablaye.
deux, non, trois,
mayo la sol kañ.
Kii du El
El Hadj Diouf.
quatre, cinq.
Hadj Diouf.
On va vérifier si c'est lui.
Pape Cheikh nee nañ bokkoo.
Fadiga.
Non, El Hadj Diouf la def naa.
Pape Cheikh ñu ne bokkoo.
Si moom la kay.
Effectivement, c'est El Hadji Diouf.
Dieu sait que dama doon fort rek ah, comme j'ai dit Justin Timberlake, je reste, je suis wóor na ma ne du Justin Timberlake.
Non, mais man dama doon ko wax sax ndax maa naa la kii dafa mel ni mayo la sol.
Mayoro sol waa.
Te man du ma
Alors
Ah, mais waxoo El Hadj
gis bu baax.
donc il y a une deuxième image.
Diouf ba tey trouvé yoo.
Ah,
Il y a une deuxième image. Donc là
Waa Pape Cheikh bokkoo de, boo bokkee damay bokk.
on va aller regarder l'autre image. Donc ñu xool ko et ngeen toujours ngeen deviner. Léegi nag bii c'est plus compliqué.
Ok.
Ki kan la?
Khadim caméraman.
Ah, li ngeen di kii yëpp aca.
Kii day
Petit.
Vous avez maintenant, je vous donne 20 secondes.
kii du Michael Jackson wala?
Une,
Non, kii Viviane lay
Man xam naa kan la, waa voilà.
deux, trois.
Viviane lay niroo la.
Si, c'est Viviane.
Vous confirmez que c'est Viviane? On regarde.
Oui, c'est elle.
Eh ben voilà, c'est Viviane.
Mais naka ngeen di def ba xam ko?
Ah non, mais non, et puis man xam nga fans Viviane laa aussi.
Ok.
Fan sam la, dama koy suivre bu baax moo tax.
Alors effectivement, c'était Viviane.
Waay,
Léegi dañuy jàll ci anagramme bi. Léegi ngeen jéem a trouver lan la. Benn mot bu ñu dëpp la, ngeen jéem ko dëppal nii, wax ñu ban lan la suñu si.
mais attends, dafa am lu ñuy gagné wala?
200 francs CFA.
Waaw, di ngeen gagné mbaxus.
Non, mbaxus moom leerul temps bi te balaa dara dañuy laal ba pare.
Anagramme bi defe naa amul de, nañ jàll ci son bi.
Ah,
Ah waaw, léegi
Ah.
Pape Cheikh, yow di nga jeexal
nañ jàll ci son bi.
Aca.
Ñu jàll ci son bi.
salade bi nii ci foofu.
Ah, ngeen wax ñu c'est quel artiste ou bien c'est quel truc. Ñu xool, ñu déglu ko.
Omar Bassoum.
Xaw ma ko de.
Non, kan la?
Pape Mboup.
Ah, tàng na kaj. Mën na leen boole ko ñaale te ñu tegaat.
Pape et Cheikh.
Omar Bassoum la.
Mais kii du Carlo du Carlo.
Ah,
Donc toi tu dis Carlou D.
toi tu dis Carlo.
Non, bii du kaar.
Ablaye.
Ablaye.
Non, man Pape et Cheikh la may xaw a jox.
Yow ko wax? Pape Cheikh. Man je dis Omar Bassoum, yow nga ni Pape Mboup. Ok, kan la?
Pam. Léegi on écoute.
Pain boulet.
Omar Pène.
Waaw, Omar Pène, voilà. Waaw, Omar Pène wax
Omar Pène.
C'était Omar Pène.
Omar Pène.
Yow nga ne kan nga waxoon?
Ah, Omar Bassoum.
Non, kii Omar Bassoum la wax.
Ah, dama foog ne Omar Bassoum la rek. Omar Bassoum, Omar Bassoum moo daa ko way Omar Pène.
Mais en parlant d'Omar Pène, quelles sont vos relations avec Omar Pène?
Omar Basum keñ.
bon, ñun moom yàlla def na ni moom grand yi moom. Ah, ñu nag grand yi, ñu grand yi ñoo ñu tette nag.
Lu rafet rek moo mën a nekk suñu diggante ak ñoom.
Absolument.
Waaw.
Et puis il faut voir que ni moom HLM la dëkk, ah. HLM la dëkkoon, ah.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Parce que papaam foofu la nekk.
Kër papaam foofu la.
Mooy HLM la.
Ouais, donc waaw, si HLM 4.
Kon Omar Pène.
Si, bien sûr. Donc ñun dañ ko doon gis mu toog nii et tout.
Ok.
Des fois mu sol dàll sax petit camp si koñ bi et tout, affaire yooyu boobu il est connu et tout, ah.
En fait rapport yi ñu am ak grand yooyu mooy maanaam ñun seeni booy lañu.
Waaw.
Dañoo ñuy yónni ñuy dem. Ah,
Ok.
Parce qu'il faut rappeler que Ceddo dafa existé woon bien avant ngeen nekk ay boy sans nekk gu leen ci woon titulaire.
bien sûr, loolu la waaw.
Merci beaucoup ah.
Waaye lii.
Débarrasse. Ah, day ñibbi. Merci beaucoup, au revoir. Waaw.
Salaamun xawlan.
Kolo, fexe nga ba dugg ci émission bi.
Lii du xiif, lii tiit la.
Léegi on va rappeler juste les dates. Date bi nga xam ni événement la bu ñëpp di pare ak waa Ceddo. Et puis album bi li ci neex mooy da ngeen di delloowaat njukkal. Mais pourquoi tout le temps da ngeen bëgg di delloo njukkal waa HLM?
Ceddo ngi delloo njukkal.
Waaw, mais xam nga,
Surtout c'est vrai que Sénégal lépp ngeen di faral di delloo njukkal, mais HLM dañu am benn affaire bu am ci seen
Particulièrement.
waaw, mooy comme li may wax rek, fi nga juddoo màggee fa.
diggante ak ñoom.
Moom amoo loolu looy def lu dul delloo ko njukkal.
Yenn saa yi nga juddoo ci koñ yi ñu jëpp la fa wala nga jëppi waa koñ ba.
Waaw, man de man ragale péete sax day xañ a wërsëga.
Day xañ a wërsëg, dëgg la.
Man moom maa nga ca biir.
Waaw.
Waaw, man moom maa nga HLM moom.
Et puis bon, HLM moom xam nga. Ñun foofu lañ juddoo waay.
C'est un petit quartier mais grand cœur.
Waaw, grand cœur, waaw.
Ah, bien dit.
Petit petit quartier mais grand cœur.
Voilà.
Grand cœur, waaw.
Ndeysaan.
Et puis te vraiment daal xam nga ñun foofu lañ juddoo, fa lañ màggee, affaire yooyu, waaw.
Ah,
Man ragal naa sax sama milliards yi bu ñëwee HLM laay dëkk ba tey.
tabax fa.
Ah,
Non, wallahi lazim du ma fa génn.
Ndeysaan, ndeysaan,
HLM.
Waaw, c'est mon rêve, waaw.
ndeysaan.
C'est mon rêve, waaw.
Bëgg sa gox.
Waaw, dama koy clôturer.
Looy
Ok, après
Non, waaw,
clôturer HLM? Yow ñuy foo nga bëgg a tëj HLM.
Def koy def
non, dama koy clôturer, su ma ko clôturer.
seulement.
Non.
Pape, xaara xaara laay. Pape, boo ñuy invité tamit del wax ak sa kii, sa rakk bi, xaw ma lan la.
sama rakk ji bii sama rakk la de, lu mu wax moo koy
Ah mais non,
En tout cas
def.
Yor ay kaba di la sànni ah.
sama milliards yi moom bu ñëwee moom, ah, kenn dootul jënd ndékki, waaw.
Quartier bi mu bëgg a clôturer rek moo ma metti, ndax ñun dañoo bëgg di dugg HLM tamit
Di dugg di génn.
Non, di ngeen dugg.
bu ko tëj.
Non, di ngeen dugg, di ngeen
Ah,
Waaye déglu ko rek, waaw,
dugg, waaw.
dafa am
après mais ñun xam ko
mais
heure booy dugg, dafa am
dugg fa.
Non, di ngeen dugg.
heure
Ok.
Non, du affaire sax kii, mais kenn du jënd lekk, kenn du jënd naan, kii
oh,
Ah, taalibe.
affaire yooyu yëpp.
seulement
Ok, léppay gratuit
Waaye
nag laay bu ko yàlla
quoi.
charge, waaw, charge, waaw.
ci yu neex lay wax.
Yu neex la yor kay.
Sama non, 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 je te jure, sama 2000 milliards yi bu ñëwee, yow moom fexeel ba xaritoog man, waaw.
Lii kay yàlla na dal waa HLM. Lii mu wax nii.
Xanaa boobaa da
Waaw, nee na
Parce que
à
kaba après
non,
partir de dorénavant xarito
Xanaa da ngay toj boulangerie Baye Gaynde ko.
ah,
Baye Gaynde ngay toj def ko pâtisserie xanaa, wala nga def ko restaurant bu mag.
non, koñ bu nekk day am.
HLM loo koy def?
Léegi dootoo am kii, kenn dootul
ngay def
Marché HLM loo koy def?
jënd, da ngay ran rek jënd, ah.
Marché
fexeel nag ba mu am.
Non, wu marché HLM moom dama koy
HLM loo koy def?
Bu boobaa nag,
Centre
déguerpir, day tëb.
bu boobaa
commercial bu mag. Ah, day tëb.
Non, day jóge foofu.
non.
Lu tax mu fay jóge?
Kan?
Marché HLM lu tax mu fay jóge?
Non, marché HLM moom, ah, coono rek la ñuy indil, waaw.
Ah, marché HLM pourtant day foofu day kii la, Carrefour la.
c'est dafa xat nag, dafa xatal na yoon bi nag.
Non, dafa changer HLM dafa.
Ok.
Mais est-ce que tamit du marché HLM moo jox tur HLM? Parce que marché bi moom lañ nit ñi gën a xam ah.
Non, marché bi moom dafa am ñaan spécial.
Police HLM nag loo koy def?
Ah, dafa am ñaan.
Waaw, ñaan bi, waaw.
Marché bi moom dafa am bayre.
Non, non, marché bi moom
Oui.
Marché HLM.
Police HLM nag
sëñ Abdou Laatu ci dugal loxoom.
moo fa jaar.
Oui.
Non, mais police.
Police HLM nag waaw.
Non, police moom koñ bu nekk day am police. Parce que dañ koy régulariser moom.
Ok.
Day am géej wala?
Waaw, non, géej, waaw, non, si suuf laay gas quoi, mu am piscine.
Di nga fa def géej.
Tali bi quoi dañ koy ubbi.
yéen a dend wuy ma yee ko.
Waay.
Ah,
Ah
Yee ko.
ñi jaruñu ëpp rek.
oui.
Voilà.
Mais pour yow damay reere.
Yeew leen, yeew leen.
Mais non, man sama 2000 milliards yi, non, on ne sait jamais.
On ne sait jamais ah.
Man géej gee ma jaaxal di
On ne sait jamais.
Non, dégg nga, non, tali bi laay ubbi def ko géej, damay branché racole géeju kii, géeju Yaraax, mu wàcc côté bi, géej bi wàcc côté bi,
defal piscine rek. Waaw.
Ñëw wër HLM.
comme ça tali, waaw, bu ñu bëggee fay rek ubbi tali bi fay, bu ñu paree tëj.
Kon da ngay defaale da ngay
Waaw, c'est vrai que Paris amul woon ndox de, dañ faa gas seen.
Waaw, mu ngoog, waaw, mu ngoog, waaw, et puis waaw, ndoxu teen yooyu yëpp day am.
Waaw, war nga ko mun a def ñu upp ko. Nga baal ñu de, nga baal ñu, nga baal ñu de.
Waay, kon ñu dem, waaw, nañ dem, nañ dem, waaw, nañ dem, nañ dem,
Tooga rek yow.
Joxe loo am, joxe tànk yi wala joxe
Voilà.
waay.
bopp.
Kon tuuti tuuti ngelaw ci Ablaye Seck.
Ku fi ñëw wax yéen dañ lay.
Dañ lay upp rek. Wax ji bu rëyee rek ñu upp la.
Ndeysaan, oxo oxo, ndeysaan, yéen soustraire naa leen, génne naa leen ci liste bi,
Voilà, ayca ñu
mais nag.
yéen dàq naa leen ci liste bi.
jël benn téléspectateur ah BMW mooy maye ay enveloppe yu def 25 000. Allo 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 1 allo 2 allo 3 10h08 mooy doog a jot. Gaaw leen 88 628 18 28 wala 88 628 04 05. Grâce ak BMW lu ne xaj na ci. Ñuy souhaiter une bonne journée à madame Kane ne Oumy Ndiaye nekk rue 27 angle 18. On lui souhaite une bonne journée et puis souhaiter un bon anniversaire à Mame Diarra Bousso Dia depuis Yaraax, fille de Cheikh Mbacké Dia depuis États-Unis, ak Ami Collé Dia, c'est de la part de sa tante Fambaye Dia. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Et puis fàttewuñu Tata Astou Dia Mermoz, ñu ngi koy bégee bu baax.
Pagore itam moom nga diggante Angleterre ak Sweden, ñu ngi leen di nuyu, muy suñu xaritu Gambien yu mag yooyu nga xam ni ah ñoom kenn gënu leen, donc ñu ngi leen di bégee bu baax.
Pape Cheikh, j'ai un
Léegi
Di nuyu si
anniversaire aussi sur le Facebook.
Bio Ndiaye mu baax mi.
Bio Ndiaye.
Sur le Facebook, donc c'est Lahad Mbaye et puis Maman Macho Camara qui souhaite joyeux anniversaire à Vieux Moussa. Donc moom doomu Maman Macho Camara la.
Ah, Mathieu Camara.
Joyeux anniversaire, voilà.
D'accord. Ak tata Fatou Lay Kena, suñu yaay, suñu xarit, très adorable.
Oui, sama tata.
Ah voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ñoom let.
Et puis fàttewuñu gaa yëpp, ah kontaan nañ ci yéen. Di nuyu ñëpp. Mohamed Mbaye, voilà, nee na kontaan na ci Lay Seck. Bégee bro, ñu ngi lay ziar bu baax ak ña nga nekk. Léegi nag ah Ablaye ak Hamdel, ñu jàll nag ci xawaare bi.
Ndeysaan.
Xawaare nag, xam naa boo ko déggee sa xel war a dem ci xalam. Xam naa ni sax Hamdel tubaab la, waaye yow miin nga ngéwél te dëgg-dëgg nag, ah boo déggee buumu xalam gu tooy nag, ah sa xel war a dem nag ci xawaare.
Non.
Ak baax.
Mooy li ñuy bëgg a def nag léegi ak ñaari ndaanaan yoo xam ni dama bëgg ñu dugg si léegi nag.